Xam nga Père Gaston li mu wax dëgg la. Xam nga dafa nekk ci musique bi, nekk ci làmb ji, nekk ci tamit ci politique bi. Dafa am ñoo xam ne bu juboo amee rek seen ceeb du niin. Moo tax duñ bëgg kenn juboo.
Kenn juboo.
Am na ñoo xam ne bëgguñu Wally Seck jubóog Pape Diouf, am na ñoo xam ne bëgguñu Wally Seck jubóog Sidi Diop, parce que bu juboo amee ñoom seen ceeb dootul niin. Dem na ba ci politique bi. Mais dama bëggoon man balaa ñuy dem ci ñaari mbër yi ñu wax, Alaaji Mbaye Ngoné Fall laa bëgg ñu may ko 2 minutes, les 2 minutes de Alaaji Mbaye Ngoné Fall, mu jàngal ñu combat bi Reug Reug ni mu ñëwee rek ñeme Sa Thiès, waaye Sa Thiès na tekki na dégg les 2 minutes.
Ñu ngi may waa régie, ñu ngi may def signe.
Ah, gis-gis.
Nee nañu ma père. Dañu koy bañ a sonal torop.
Ah, pour gis-gis.
Garder ko ba gis-gis ba ci kanam.
Wax nga dëgg.
Ñun ñu tàggatoo dem pub. Bu ko defee père ñëw ci élément am.
Waaw, kon baax na. Léegi li ñuy def rek, ñu daal di bàyyi Sa Thiès, oustaz Sa Thiès mu joxe ñaan. Oustaz, joxel ñaan ñu yëkkati jotaay bi.
Ah, comme dañuy tàggatoo.
Waaw.
Ñibbi jot na, ndax xam naa ni sama adversaire moom daa bëgg a lekk, est-ce que daa xiif. Maa ngi santaat Yàlla bu baax. Di remercier yéen ñi fi toog, Père Gaston Makan, sama papa Mbaye Ngoné.
Waaw.
Tey jii mën naa ne lu bëri génn ak sama carrière.
Waaw.
Ndax Yàlla moo ko nattu, dafa njaboot.
dëgg la.
Mi Reug Reug di man di yeneen adversaire yi ñu war a bëri yëpp ay doomam lañu. Di gërëm ménager Reug Reug bi nga xamante ni sama waajur bu yàgg la. Maa ngi koy remercier bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm. Père, combat bi Yàlla boo ko rëccu te lépp loo sumba si itam Yàlla nga ko daan.
Amiin, amiin.
Di wax nag lépp luñ fi wax ci loo xamante ni dafa am ngaañ, ñi ngi jégalu te xam ni xel ya matul. Lépp li fi mat ñu xam ni suñu borom la. Waaye di delluwaat di sant bu baax a baax ñi ñuy taxaw, ñi ñuy jàppale. Marcel Diagne ñoo ngi koy sant bu baax, Andaw, Pape Mama, Moussa Fall, Jibilo, Sadio Gambi.
Déggal borom mouvement sa dëgg dëgg day woote nii. Ni nen ko tuddal mouvement Cheikh Mbaye doomu El Hadj Mansour.
Ah, El Hadj Cheikh Tidiane Mbaye.
Ñoom nee na Fall. Maa ngi sant bu baax a baax. Gërëm tamit sama waa dëkk di ko waa Casamance, Gambie, Kolda, Guinée, Touba, Tivaouane, Kaolack, Ndiassane, Thiénaba. Di nuyu waa Guédiawaye gi nga xamante ni fa laa yeewoo ak waa Kër Massar. Waaw, di wax ni sant naa ñëpp. Di wax nag maa ngi gërëm aussi tamit ñi ma àndal di Badara, Séni, Simel ak yeneen gars yoo xamante ni ñi ngi ci. Di wax nag kooru jàmm, Yàlla nañ ko fekkee ay ati at.
Amiin, amiin, amiin.
Baalu àq ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi fi. Reug Reug, su ma la xee lu la déranger, jégalu. Waaw, kon jàmm ak jàmm. Ah Sarr.
Reug Reug, macha Allah, Reug Reug.
Santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax, di santaat Yàlla bu baax a baax. Di nuyu waa Caare géej gi ma jógee, di leen sant bu baax, di leen gërëm, ak fukki penc ak ñaar yi su mel ni waa Jàmmagën, Sicap Mbao, Fora, Kër Massar, ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di santaat Yàlla bu baax, ndax comme wax ay xale nañ. Bu fekkee dañ fee baat boo xam ne dafa teg na, ñu xam ne ay xale nañ. Bu fekkee nag dañ fee baat boo xam ne dafay ñoo xam ne Yàlla suñu borom moo ko mottali. Di santaat Yàlla bu baax, di ñu may jàppale si làmb muy maa ngi nuyu bu baax a baax a baax a baax. Ah, di nuyu buur, maa ngi lay oo si combat bi. Waa transitaire yëpp maa ngi leen oo si combat bi. Ah, di woo Abo Fall, waa ASLM, ñoom Ajuma ñëpp, ah, ñoom Bukar ñëpp daal maa ngi leen oo si combat bi. Di oo ñoom góor yi, waa Doker, maa ngi leen oo si combat bi, ndax combat bi moom dañuy yëgle rek, maa ngi leen oo si combat bi.
Aw gars yi jàpp ci.
Di oo waa Thialane, Niodior, Palieso, Bassar, Bassour, ah, waa Ngadior, surtout waa Thialane, aw ma seen fay. Maa ngi leen di oo si combat bi, nañ ci ñëw gën a jàpp. Ah, waa Diofior, Fimela, Mar Fafako, Mar Sulu, Nangan Sambu, Mbela Ngij, Fatick, Kaolack, ñëpp maa ngi leen di oo si combat bi. Ah, waa Jalamalaar yi tamit maa ngi leen di oo si combat bi. Ah, di nuyu waa New York, ku si mel ni Tata Astouré ak jabar ak jëkkëram Père Alsane. Maa ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom defal leen jàmm bu baax a baax ak ay doomam yëpp, ami Papa Mohamed. Di nuyu sama ñaari jumeaux yi, ah, ku si mel ni Ali. Ali, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu sa soxna ak ñoom Jibril, ñoom Mohamed. Ah, di nuyu Laay. Laay, maa ngi lay nuyu yow tamit, di la wax nag waa combat baa ngoogu. Di santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu ñëpp, bu ma limee daal damay juum. Maa ngi nuyu ñëpp ñëpp ñëpp, képp kuy jàppale Reug Reug rek maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu tamit waa Gorée, waa Gorée maa ngi leen di nuyu bu baax, waa Fooy, Bilal Bass maa ngi lay woo si combat bi, waa Fooy yëpp maa ngi leen di woo si combat bi, ak waa Jëlaas ak Jëlaas seen tamit maa ngi leen di woo si combat bi. Képp kuy takk ngemb rek si maanaam si lutte traditionnelle rek maa ngi lay woo si combat bi.
Di oo séeréer yëpp, bu ma limee damay jum. Ñëpp maa ngi leen di woo.
Waaw, jaa ngi woote le Reug Reug.
Ndax combat bi combat bu ma ñor.
Ngi dugg ili de.
Waaw, di nuyu sama papa Pala Diop. Maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom bàyyi ko fi ba si kanam ak kanam. Di nuyu sama papa yëpp, bu ma limee daal damay jum. Di nuyu sunu père.
Jaajëf.
Père, maa ngi lay nuyu père.
Jërëjëf.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax ndax moom day dundal làmb. Li muy wax yëpp da ka fay fekk.
Bon, lépp fekkee.
Lépp da ka fay fekk. Sama maam boobu muy wax
Waaw, Mamadou Kane ci man la daan toog.
Maam Maam, sama maam boobu muy wax muy njaati.
foofu ci kaw.
Làmb ba mu daj moo si dàq bëre ndax bëre na ba bëre bàyyi bëre.
moo fi dàq Waaw.
Kenn daanu ko.
Waaw, njaati.
Waaw.
Serigne Dogal Maar.
Kon man ñi ma
ndaata ceebar ba.
Donn dafa fort. Moytul ma donn sët.
Donn sët day garaaw.
Day garaaw.
Jërëjëf Reug Reug. Jërëjëf Reug Reug, jërëjëf Sa Thiès.
Mais Cheikh Sarr, remercier ma Aziz Ndiaye.
Aziz Ndiaye.
Waaw, ndax ak Baye Elimane Kor Ndiak, famille Pa Ala Ndiaye yëpp.
Woo leen ñëpp de.
Parce que nag dëgg yàlla sama téléphone bii man lañ ma woowee na ma seen combat bi ñu ngi koy signé. Kon nag wax dëgg yàlla lépp lu ñuy def rek da nga ko ci sant gërëm ko di gërëm Ah.
Ana Ndiak. Ana Ndiak.
Ndiak bi ngi fi di baax rek.
Ndiak.
Papi tamit heureusement maa ngi koy sant bu baax a baax.
Aziz Ndiaye it ku jàpp ci combat bi la. Parce que bii su taxawee, daanaka su ñàkkoon fayda tuuti rek combat bi du taxaw.
Moom Aziz.
Moom Aziz Ndiaye.
Waaw, Aziz.
Parce que yàqkat yi ruube nañu fu ne. Ruube nañu fu ne.
Foofu laay jaaree sa gërëmaale Leyti. Leyti Sène maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Waaw.
Di nuyu Mot Sène.
Waaw, doo
di nuyu jabaram yëpp. Di leen wax ne combat ba Combat bi
Non, bul tekki de. bul tekki. Sa Thiès, bul tekki.
Ah, toogal tuuti.
Non mais bul tekki, takkal rek yow it nag. Mais xam nga Xadi, xam nga lu tax gars yi di commencé di gërëm seen gars yi ak ñoom? Parce que xam nga dëkk bi léegi marchandise bi yëpp ngi yokk.
Dëgg la.
Même sëriñ sax temps yi dañoo yokk seen weexal yi.
Ah bon?
Waaw, mais sëriñ si weexal yi daa yokkul de. Léegi gars yi ay 25 000 la ñuy seetee. Beneen bi ci tege bu dee ay njaq 7 fan yeeg ñeent yi day yokk.
Waaw, foo xamee njaq yooyu it.
Ah, waalo waalo laa nag père. Waalo waalo laa nag.
Magan tàggool.
Magan. Waaw, yàlla na xéwal bi bëri ba combat bi du nekk PPV.
Mais gis nga combat bi nii. Ñun ñi ko tëgg ñoo leen ko gën a yàqam ci.
Dëgg la.
Ñoo leen ko gën a yàqam ci foofu, mais date moo amatul. Date amatul fii ba 2023.
Ah, ba 2023.
Fii ba 2023, loolu mooy wane ni que sama xaritu promoteur yi maa ngi leen di nuyu au passage, ñoom Kandji, ñoom Sam, ñoom Abdoulaye Ndiaye, Aliou Gueye, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di leen sant, di leen gërëm. Ah, ci staff bi la ñu bokk sax. Dañu bokk ci Gaston Production, donc ma leen di remercier au passage.
Magan.
Gis nga combat bi.
Mooy dàq si combat yi.
Combat bi non seulement mooy dàq ci combat bi.
Reug Reug.
Waa gis-gis ñi ngi ñëw de, gis-gis ñi ngi ñëw.
Dafa laaj promotion, foog ñu liggéey ci.
Non, combat
parce que genre combat bi doo ko tëgg ba pare di ko parax paraxe.
Waa gis-gis ñi ngi ñëw de.
Voilà. Ma nuyu ci samay sponsor, ah man, si vous permettez. Ku ci mel ni Aziz Ndiaye nga xam ni daf ñuy gunge ak Jador. Dama koy nuyu.
Aziz Ndiaye.
Waaw, ku ci mel ni Alib AIBD dama leen di nuyu, CDC ak CGIS. Ah, ñoom tam ñi ngi ci biir. Delia ma leen di nuyu bu baax a baax, di leen remercier ci accompagnement bi.
Ak Lonase.
Lonase maa ngi koy nuyu di ko gërëm moom tamit, ah suñu xarit, sama frère Lat Diop, moom tam ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax.
Père, looy tàggatoo? Ma Alaaji Mbaye Ngoné moom day continuer, moom duñ ko bàyyi mu tàggatoo.
Waaw, mais nag bul fàtte. Am naa ay mbokk waalo. Waaw, Jokkul Fall.
Waa Jokkul Jokkul ah.
Ah, Jokkul Fall.
Ah bon?
Jokkul Fall, il faut nu nuyu leen.
Père, loolu ngay ubbee gis-gis incha allah.
Ñoom tonton Jibril Fall, ñoom tonton Pape Fall.
Ñoo ma yar.
Ñoom Amdi Gaye.
Ñoo ma yar, ñoo ma yar.
Ñoo la yar ca Waaw, ñoo nekk.
Jokkul, waaw, Jokkul Fall, waaw. Foofu jàngale naa fa benn at.
Waaw.
Père ñu
Ba ak surtout Fati Joojo yëpp, Fati Joojo yëpp ñu ngi leen di nuyu.
Jërëjëf, waaw.
Man kay
Père, ñu bàyyi père tàggoo, ñu bàyyi tàggoo.
Anti Ado New York, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la wax nag combat bi.
Boy, Sa Thiès nee na, Sa Thiès nee na doy na nag. Ah yooyu nag. Reug Reug nag ndànk nag yow it même weexal bi bu yokkoo tamit.
Mais nag Mais nag dañuy jàppale, il faut ñu leen di gërëm.
des ngeen yeneen fe père. Waaw, ñu bàyyi père, ñu bàyyi père fi mu toll nii rek, fi mu toll nii commencé bi léegi gis-gis day commencé. Père, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Gërëm ñëpp comme ni ko Magan waxee, ñu ngi gërëm surtout sponsor yëpp ah. Ñi fi nekk, ñi fi nekkoon ak ñi war a ñëw ñëpp. Parce que làmb moom c'est un facteur de développement mais facteur de communication la. Te comme ni ma ko waxee bii que fële à TFM, jàppale réew mi mooy jàppale làmb. Am na ko ma posé question ni ma est-ce que président Macky Sall nga ciy jàpp? Effectivement président Macky Sall nga ciy jàpp. Parce que président Macky Sall, directeur ñi ñu nommé directeur ñu amee société yi, moom moo leen nommé. Te ñoo ñëpp dañoo am budget de communication. Ñoo ñëpp dañoo war a jëmale réew mi kanam. C'est pas parce que président Macky Sall dafa war a jël xaalis rek joxe, mais daf leen a teg, dafa teg ay nit ci ay circuit yoo xam ni war nañ cee jàppale réew mi, jàppale ci askan wi. Te ñun li ñuy ci wut yëpp Askan wi leen ci jàppale, parce que xam nga ni làmb li muy defar ci emploi kenn xamul nu mu toll. Donc ñu ngi leen di gërëm, di woo it sponsor yëpp ñu ñëw, parce que affaire bi metti na nag, diis na, diis na, soxla nañ ci jàppale bu baax a baax. Promoteurs yi ci des ñëpp soxla nañ ci jàppale. Promoteurs yi aussi, comme ni ma ko waxee léegi rek, nan il faut que ñu fort, nan oser fort, jàpp seen bopp, téye seen bopp, kenn bañ leen a jaxase seen biir. Kenn kenn. Muy promoteur yi nekk fii, muy ñoom Monget ñi nekk États-Unis, muy Gaston mi fi nekk, ñuy wax Don King, ñoom ñëpp ay Don King lañu. Ñoom ñëpp ay Don King lañu, ñoom ñëpp danoo xëy na nattu bi ma dal moo leen dal ñoom itam. Xëy na li ñu seenu ci làmb ji amuñu ko ci sax, mais bëgg seen réew moo tax ñu nekk ci. Léegi may tàggoo nag mooy yéen ñëpp ku yoo ngeen ñu Cheikh ñu tàggu suñu ñu gërëm suñu mbokku boqal yi.
Waa Boqal.
Waaw.
Waa Jambinaar Looyeen Kër Kan Kër Momar Sarr.
Waa Louga surtout Louga. Louga moom ku ni Gaston. Bañ nañ ko ba saa njaambur lan may wooye.
Ndeysaan.
Louga moom, Louga gépp maa ngi leen nuyu, di nuyu waa Ndande, waa Kébémer, waa Boqal, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Ak waa Ndakaaru gi nu dëkk itam. Ak diaspora bi yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen remercier, di leen waxit ni ñu ngi liggéey bu baax ci système pay-per-view bi pour nit ñëpp dem ba tàmm ko, xam ko, nand ko comme ni xale yu ndaw yi nande portable. Di ko utiliser, di ci def ay jeux.
Jëf.
Ñoom ñëpp war nañoo mën a dem ba nand ko.
Jërëjëf.
Affaire bi nag dina metti ci début bi, mais ñu ngi ciy liggéey liggéey boo xam ni su paree ñëpp danañu kontaan.
Jërëjëf Père Gaston, kontaan nañ bu baax a baax.
Digital mooy kii.
Jërëjëf, jërëjëf Père Gaston, kontaan nañu, waaye ñu ngi jaajëful baax a baax ñaari mbër yi. Jotaay bi rafet na, am na respect te vraiment neex na. Sa Thiès kontaan nañ ci yow. Reug Reug kontaan nañ ci yow. Waaye maa ngi remercier bu baax a baax ki ma sañsel mu di Baye Chico. Am na ñaari atelier, am na benn atelier fële ca Castor, am na benn Almadi. Innovateur la. Donc Baye Chico, numéro téléphone am 77 la 426 08 72. Kontaan nañ ci yéen. Khady Colonel, ñu bàyyi la nga daal di dugg ak téléspectateurs yi ci Salaamaaleykum.
Incha Allah Père.
Ñu ngi gërëm ñu ko ñawal, mais ñun itam ñoo xam ne ñuy jaare pay-per-view ba ñëpp nand ko.
Père Waaw, baax na, mi ngi noonu, waaw, baax na.
Kon téléspectateurs yi ñuy seetaan, ginnaaw bi Cheikh gërëmee ki ko solal, Père Gaston itam gërëm ay partenaire am, ñun dañuy dem seeti suñu ay partenaires ñëwaat.
Ayca, photo de famille, kaa leen def photo de famille. Reug Reug. Photo de famille.
Waaw, jóg leen yéen